Man damaa am xew. Maman Vulgaire moo ma woo, forcé ma pour ma ñëw. Ma sañse ba jekk, defaru ba baax. Bi ma demee ci xew mi, fa laa fekk Zal Mbay, fa laa fekk maman Vulgaire. Ku dee ak sa bàmmeel, dama ne woon duma ci wax, waaye dama leen di wax rek pour ngeen xam. Man duma tooñ, ma chérie, man duma tooñ, dama naqari deret, duma tooñ. Démb saaga na ma ay ndey, traité ma tous les noms, mais garaawul, parce que liñ ko def, fuñ ko def, saaga ndey rek ngay mujjee. Ma dem xew ma, fekk fa Zal Mbay ak maman Vulgaire. Ma egsi, man maa mujjee ñëw. Ma ñëw fekk Zal Mbay, nuyu Zal Mbay, nuyu maman Vulgaire. Maman Vulgaire ne ma ñëwal ñu dem toog ne ñu dem toog. Ñoom ñoo mujjee ñëw. Ku dee ak sa bàmmeel, du ma tudd seen tur, sama yoon nekkul si ñoom. Bi ma ñëwee toog ci xew bi, ñoom ñu ñëw di fecc. Soo leen xoolee vidéo yi, fi ma tegle sama tànk fa laa tegle sama tànk. Barke Seydina Muhammad, billaahi wallaahi wal kitaabi, bu dee damaa tooñ, yàlla na ma safara jël àddiya, du ma tooñ. Ma ñëw toog. Bi ma ñëwee toog, muy fecc di fecc, ñoom ñëpp ñuy feccandoo, ñu leen di way. Waa man ñoom la ñuy way, man ma toog tegle sama tànk, maa ngi maman Vulgaire. Ñu way leen ba pare, ñoom ñu toog, man ñu way ma, ma jug di fecc. Ma fecc, xale yi xew ma ñëpp di yuuxu: "Maam Ndiaye Savon, Maam Ndiaye Savon." Loolu yàlla la, liggéey ju liggéeyu ndey la. Su ma doon doom ju bon, su ma demee fenn kenn du yuuxu. Xew ma ñëpp di yuuxu: "Maam Ndiaye Savon, Maam Ndiaye Savon." Xëy na moom mënul supporter loolu, te jotewuma ak moom dara. Te ku dee ak sa bàmmeel, bu dee jeeg bi mu àndal tooñ na ma, tooñu ma, waxuma dara, waxuma dara. Moom mi ngi toog jàpp porof, mi ngi toog jàpp ñaamburam. Mu daal di ñëw, man may fecc, ñu may way, may maye di fecc. Mu jukk ñëw fi may feccee, taxaw di def lu ko neex. Faalewu ma ko, may fecc sama fecc, muy ñëw di ko def lu ko neex. Faalewu ma ko, muy ñëw di fecc sama fecc. Ma daal di dem toog. Comme toog naa, mu ñëw ba fi ma toog, jàkkaarloo ak man, di ma xas naan: "Diw, yaa baax nday, baax baay, sa baay toroxalu la, toroxaloo sa yaay, defoo loolu." Su fekkoon ni dafa jàkkaarloo kee di wax ak moom, sama yoon nekku si. Ndax fii ku ànd ak sa nit di nga ko waxal lu baax, fii ku ànd ak sa nawle di nga ko waxal lu baax. Ndax nit ñaa ngi woon ca xew ma, jël micro bi, Babacar Gongo mi ngi doon waxal ko lu baax, di waxal jeeg jépp lu baax, Zal Mbaye di waxal jeeg jépp lu baax, ñëpp di waxal ñëpp lu baax. Sama yoon nekku si. Waaye daa ñëw ba fi ma toog, mu jàkkaarloo ak man, di wax lu ko saf, di wax lu ko neex. Ma daal di ne teqet sama téléphone, ne teqet sama, daal na ko dégg na koy karaa. Ay bu ma soloon baa mbaa ma sol tubéy, nga xam ne maa mën a xeex. Ma jox ko na koy karaa. Gis nga bi ma nee tellet sama coquette bii, gis nga ba ma ko visé, bu dee mooy naa ko, barke Seydina Muhammad, yàlla bu ma demati lang. Mu taxaw, ci la taxaw di ma saaga ay nday. Jotewuma ak moom dara. Jeeg bi mu ngeen mu ñëw, bi mu ñëwee waxtawuma ak moom dara. Ñoo ma fekk, nuyuwuñ ma, ma toog sama toog, ñu ñëw fekkaat ma ba sama kanam di ma wax lu ko neex. Waaye reewande gi nga am ba wax ma li la neex, reewande googu laa am ba ñuus la ba nga day. Te prépareel fu ñu tase, boo ma waxaatee la même chose, ma noqaat la la même chose. Duma la xas, duma la wax n'importe qui, duma la saaga, duma la wax lu ma la war ta wax ci internet, parce que séquma ko ak yow, ndax doo sama nawle, te ku dul sa nawle du doon sa gaynde. Loo wax baax na, loo dem bay bëgg a wax baax na, waaye yow yàlla xam na ak yonent bi xam na ndax yaa ma tooñ, xamoo ndax yaa ma tooñ. Gis nga man bi ma nekkee Maam Ndiaye Savon ba tey ba toog ci réew mi, damaa waat ci Alaaji Fàllu Mbàkke ne preuve bu waaye am te dugaloo ko, duma la ko baal ba koroog yombal xiyaam. Lu ma waay xamal lu toll ni tarafatal ay ni, génnal ci internet bi nga wax ko. Man duma juddu jéeri, duma maasu de, fii laa dëkk.